Billaahi.
Jël bu rëy bi.
Nice kay.
Xale sam-sam bi.
Waaw.
Xale bi yaakaar bi.
Lu neex. Lu neex.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay baay.
Maa ngi lay bëgg bu baax.
Bilaay walaay.
Di la félicité ci victoire bi.
Merci waay, merci lu leer.
Waaye nag looy wax bi nga jógee ci combat boobu?
Waaw. Sant waa Sam-Sam rek. Sant waa Sam-Sam inde trois mafia jobu taare, sant Khalifa sama yaay. Ndey biiga ah ay aada kara booy ndaw yi, ah xale ndaw yi may toogal ay café ga café gari bi, xam nga ale fera ak booy yëpp. Waaw, di wax gars yi nañ ma jëlaat rek mu def leen lu ñaaw. Waaw ka booy koo ci wax calki ñu la calki la risque la.
Jaaxal buñ la gisee da nga naan booy bi booy bu waye di la, booy bi xamul dara ci lamb, te boo duggee ci biir géew bi mel ni.
Risque la, risque la, ragal du ko def. Waaw, te nag damay maye anytime, ena bu mag laay maye anytime. Di ci woo Maam Ndiaye Savon, Ndeye Ndiaye Banaya, Sam-Sam laa koy maye. Milieu yëpp nañ ñëw ndiku. Waaw, Ñun ay mbëru milieu lañ.
Kañ la loolu?
Waaw, ay mbëru milieu lañ. Dimanche bi stop stopaat. Waaw, di woo boo yëpp nañ ñëw, nañ teew def lu neex. Waaw, taayfin bu mu fa jege. Waaw, 100 kilos jëm kaw yi ko jànk jeg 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 njago marji maa la wax lii.
Calki.
Laay.
Yow ko rek sa bopp yëpp yow la ñuy topp.
Lu neex ku ko deful xam. Waaw, di ñaanal Babou Jaxal, yàlla na ko yàlla may ndam ci laamam jëm jëm ak mbaytin junior. Waaw, di wax nag.
Yow ko soxla.
Caatu Piol bi mu ngi woon fii sànq. Yow xam nga sama diggante Caatu Piol. Booy koo ci ne calki da naa risque la, ragal du ko jël. Ibu Afia noonu, maanaam Ibu Afia sax am na combat, mais Aliou Fat Fat ay seek ndaanaan booy yëpp du ma seen morom. Man ñi fi bëre grand combat yi yëpp dañuy balbalu rek, mais du ma seen morom booy yi nii.
Calki noonu.
Billaahi, xale baa ngi nii.
Ñu ngi ñëwaat.
Waaw, benn heure bi.
Léegi léegi.
Waaw, ahlan wa sahlan rek.